Ci dëgguwoom ci mën a wax li nga xamante ni mooy li xew, muy Don Diego, le milliardaire saoudien noir, l'homme de 2STV, Chérifa. Moom la ñu fekk ci këram, fas yéene waxtaan ak moom nag ci actualité. Mais bala ñoo sori, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi, namanti ko ak yéen, ñu soog di commencer. Le milliardaire.
Yeah, Gouchachi, salaamaaleykum, salaamaaleykum, le PDG Gallo, man maay directeur commercial bi ak sa copain.
Amath.
Amath Bun Xatab. Amath moom borom baax la quoi, il est très calme. Man liggéeyam aussi, man li muy def yéen di nit ku yaru quoi, maa ngi koy nuyu de passage. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu vraiment société bu mag bi nga xam ne mooy Univers Info, nga xam ni très suivi, très respecté. Di site bu gars yi apprécié partout dans le monde, xam naa ci dara. Bi ma def ak yow sorti tout récemment, vraiment di ma jot ci message ci àdduna bi bari na trop. Ñëpp apprécié ko aussi. Mooy rafetlu loolu tamit, di gën a bëggee sama dëkk Sénégal, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal samay waajur, Yàlla xare leen àjjana, yërëm leen te yéexuñu. Di ñaan tamit Yàlla gën ñu defal jàmm ci boppam, xiir ñu ci boppam, ñu bëggante ñu ñëpp.
Amin, ñaan yi am na solo. Mais doon man waxtaan bi sañu ma koo commencé te wàcce woo sa garde tey. Tey moom xaw ma nu mu demee nii quoi, tey da nga ñëw rek ajuma, tey nuyu bu yegg sax mënoo ma ko nuyu.
Non, mais parce que Gallo, benn da nga ma bett, te ni nga ma bettee, bett bi mooy bett da nga ma bett fekk ma énervé. Nga bett ma fekk je me sens pas du tout bien, parce que mënuñu dëkk Sénégal, nekk Sénégal. Tey président de la République, gàcce ngalaama, félicitations à toi. Gis naa encore ni nga sagalee sa jabar, ma kontaan ci lool. Tudd nga ñu bëri stade bi, li ñuy bëri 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 yëpp kenn apprécié wul ba nga tuddee la première dame, sa soxna mi la muñal, ngeen yàgg am ay bant. Vraiment Marème Faye Sall, ndeysaan, ñëpp apprécié, kontaan. Man sama yaram dafa daw sax. Macky tamit nekk ku jonge ni leen waaw waaw, ci la bokk nag. Tu vois, parce que Marème moo ko liggéey aussi. Te amour boobu sénégalais am ci Marème, je pense que cofeel boobu mi ngi ñëw ndànk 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 ci président de la République, parce que innové na vraiment. TER bi, mention très bien. Stade bi ñuy rêvé ba pare, jël na décision, stade yi ci Sénégal yépp dina ko waaw, par force dina ko def, parce que dafa am lu muy yootu. Gars yi maa ngi dégg sax ñu naan nit daloon Ablaye Wade, gars yi ñu ngi génn naan que Macky ndekete vraiment sa xol dara nekku ci, Sonko moo ñu bëggoon jaxase ak yow, ñi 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 ñi. Parce que sénégalais yi dañ naan yeewooguñu, mais am nañu ci yeewu, majorité parti bi yëpp yeewu nañu. Kenn mënatu leen nax. Ci campagne bi passé nga koy xamee. Mu sagal jabaram lool, vraiment mooy remercier que ci, féliciter que ci ak stade bi mu ñu tabaxal ci Afrique.
D'accord, mu tabax stade bu mel nii, stade boo xamante ni c'est à coût de 155 milliards de francs CFA, mu nekk un bijou, mu defal ko Sénégalais yi. Waxatuñu ñu tuddee ko koo xamante ni il a beaucoup fait pour le Sénégal, di président Abdoulaye Wade aussi. Loolu la nga ci wax?
Très bien, fier de lui, président Macky Sall, di ñaanal góor gi Abdoulaye Wade, il mérite tout. Bu doon juma Ablaye Wade, juma dañ koy tuddee nit sax, dinañ ko tuddee juma Ablaye Wade. Malheureusement juma néegu Yàlla la. Mais lii mu jël tuddee ko muy stade Léopold Sédar Senghor, dégg nga ko, muy stade Demba Diop, dégg nga ko. Nga ñëwati dégg stade bi gën a rafet ci Afrique, gën a rëy, muy stade Diamniadio bii nga xam ne vraiment maître Abdoulaye Wade lañ ko tuddee. Ma rafetlu ko lool. Macky def loo xam ni cëram la. Cëram la. Macky, quel que soit alpha, président mënul fàtte Ablaye Wade, ndaxte baayam la.
Dëgg la.
Baayam la, tette na ko, jàppale na ko, sargal na ko. C'est que tamit nguur moo nekk lu sévère. Ablaye Wade, il a compris, parce que Macky li muy def yëpp yëpp yëpp, xalaatam ak xelam yëpp mi ngi ko jëlee ci président Ablaye Wade, parce que moo ko yar.
Moo ko yar.
Nit ki bu la yaree, di nga jël ci jukkoom, di nga jël ci mëninam, di nga jël ci fitam. Macky boo gisee mu adorable, am na fit te dafa ñu tekk càmbar càmbaram bariwul.
Force tranquille la quoi.
Force tranquille la, te Macky en général bu matee dafay dagg.
D'accord, bu matee dafay dagg. Mais la fête fut très belle, macha Allah. On a inauguré le stade, sénégalais yëpp génn, jeunesse bi génn, Diamniadio fees dell. Pour nga am foo taxaw sax wala pour nga mën a toog normal, enjoy affaire yi sax, c'était un problème parce que y avait beaucoup de monde. Mais malheureusement on a vu des choses yoo xamante ni xew na fa ci artistes yi. Loolu yow naka nga ko dundee d'abord en tant que nitu showbiz?
Metti lu ko, metti lu ko torop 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 torop, ba ci kanamu Yàlla. Ñëpp a ko metti lu, ba ci président mi metti lu na ko, ndaxte événement bu toll noonu.
Artistes yëpp jàll, nga jël organisation bi jox ko waa TFM, régie bi waa TFM. Waa TFM ñoo fa nekkoon, la Ndiaga Ndour moo fa nekkoon ak des tubaab ñu ne fa. Tous les artistes jàpp, ku ci jàll, ku ci joxe sa clé jàll playback. Heureusement du woon live. Playback buñ déggee, boo leen déggee ñu naan playback, mooy ku ñëw dem ci régie bi joxe sa clé pour yow son boobu nga bëgg a way mooy daw, yow da ngay simuler rek. Da ngay simuler rek, di simuler rek. Alors que ñu ànd Seck, Wally Ballago Seck mu ànd ak ay artistes am def benn son bu extraordinaire. Te liñ ci xamul, son bi Ndiaga Ndour moo ko jëkk am.
Comment ça?
Mais voix yeeg Ndiaga, mais Wally fi foofu la doon dem semaine boobu yëpp, Wally foofu la doon nekk ak coordonné ak Ndiaga, coordonné ak moom. Alors que bi artistes yi yëpp ñëwee mobilisé wu ànd ak Wally, ñoom Grand Fallou Dieng, Thiat Seck, El Hadj Keita, Pama Dieng, ainsi de suite, Sabel, toute la famille, Abou Thioubalo, ndeysaan, gars booy yu mën a way yëpp.
Tarba Mbaye.
Tarba Mbaye, jantal booy, ma koy nuyu de passage, booy yu mën a way yëpp. Booy bi mobiliser leen ci xolam bu rafet, te da leen leer ni une semaine ou 2 semaines avant ñu ngi répétition. Frais yi Wally moo koy occupé, s'en occupe des frais, mooy joxe transport, mooy joxe lekk, mooy joxe naan. Di féliciter Papis Ndiaye tamit, liggéey bu rafet bi mu ci def ak Seydou, tu vois, ak groupe Ramdan, ainsi de suite, ainsi de suite. Mu nekk lu metti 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 askan bi, nit ñi jóge fu nekk partout au Sénégal ba ci Gambie. Am na ñu ma woo ñu jógee Gambie, ñu ma doon wax ban hôtel la ñu mën a fële fees. Man toute façon Radisson bi nekk Dakar laay nekk tout le temps, di nuyu personnel Radisson yëpp, di nuyu sama président Diène Marcel Diagne aussi, ñooy nekk tout le temps ak staff bi, équipe bi Diamniadio Lake City. Affaire bi metti nit ñoo xam ni uniquement dañu ñëwoon pour assister fête bi, gis Wally Ballago Seck.
Mais Don, qu'est-ce qui s'est réellement passé? Ndax gis nañ Wally Seck ak ñi nga xamante ni mooy artistes yi mu àndaloon taxaw ci kaw scène bi pendant 13 minutes.
Waaw.
13 longues minutes. Mënul jouer. Ñu teg ay son Fally Ipupa.
Mais loolu Woon yoon.
pendant deux fois. Léegi nan la demee exactement?
Parce que ni mu demee mooy ñoom seen bopp, Wally il dérange. Wally taxaw 17 heures, fekk na ko ci stade bi, mu nekk ci pavillon, tu vois, 18 heures, 19 heures, 20 heures, 21 heures, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Te grand bi Youssou Ndour mi ngi fa woon, gisewul ak Wally benn foofu y a un problème. Ñu demaat, demaat, demaat ba au dernier moment bi artiste yëpp jàllee, boy bi ñu woo ko, Ndiaga woo ko ni ko war nga yéeg sur scène. Boy bi préparé wu ñëw yéeg sur scène di xaar ñu playback ak artiste mi, son bi démarré. Benn tubaab moo ñëw fekk ko ci kaw scène bi ni ko y a un problème technique. Stade bu bees, régie bu bees, tous les matériels yu bees tax lépp nekk fa. Mu ne ko y a un problème mu technique. Mais c'est pas vrai, problème mu technique amu fa. Ñi ngi naan dafa fàtte, Ndiaga mënul fàtte clé bi, parce que toujours famille boo gis tey, Bouba Ndour mii ñuy wax, Bouba Ndour nit ku baax la, catam mooy bëgg jigéen ak xaalis. Bouba Ndour loolooy catam. Grand bi moom si boppam, grand bi sama grand la, d'accord. Youssou Ndour catam mooy bëggul kenn dem, bëggul kenn dem. Ñun bi ñuy nekk xale ba léegi ñu ngi dégg problème mu Youssou Ndour ak Thione Seck. Donc tey Thione Seck bu dem moo faroon nekk, bilaay wallaay talaay, papa Thione moo faroon nekk, yàlla na ko Yàlla yërëm te yaxuñu, parce que dafa dëggu, dafay jaar ci digg bi comme ni ma ciy jaaree. Tey Youssou Ndour mënul bëgg Wally Seck, lépp ay simulation la, c'est des tricheries.
Ah bon?
Je prends mes responsabilités, c'est des tricheries. Li ñu waxoon yépp du dëgg ci ñoom.
Papaam décédé, wax na ko doo jooy papa, man maay sa papa.
Waaye amatul bàyyi, dina jooy ba rangoo ñam tuuru day. Wally dina jooy, am na lu ko metti tout. Yaayam laa yërëm ak soxna ay dara, parce que ñoo fragile, ñoo jigéen. Mais malheureusement am na staff bu baax. Yàlla na lekk Yàlla jàppale Ndiaga Oro ak Youssou Diagne, ñoom ñu mën nañu wax ju rafet, ñoom Njoogu Mbay Kone, gars yi mu motiver nañ ko. Wally am na lu ko metti, ñoom dañu bëggoon lu metti booy bi, am na lu metti booy bi yee, parce que lii ñu def booy bi metti na ko ba ci kanamu Yàlla. Ñoom ñooñu, le responsable c'est Ndiaga Ndour, parce que Ndiaga moo géré ak tubaab yooyu nekk, xaw ma fu tubaab yi jógee. Ndiaga moomu moo géré, mooy micro bi. Problème bu am doo Ndiaga nga ciy dëgg, mu taxal Youssou Ndour, taxal Bouba Ndour. Ndiaga mooy escroc bi, mooy bandi bi, mooy nit ki am expérience pour defi fu bandi. Problème mu signal bi ñu ko amee 2STV yi, cité nañ ci Ndiaga Ndour. Problème mu Senelec bi ñu ko amee, bi ñuy sàcc courant bi TFM, cité nañ ci Ndiaga Ndour. Man xaw ma Procédure boobu fu mu mujjee? DG Senelec bi tey yow laay waxal, procédure boobu da ngeen ko bàyyi mu sedd, mais war ngeen ko déclencher parce que askan bi la ñu tooñ. Ñun sax xaw ma suñu problème ak ñoom Alaaji Ndiaye ak Youssou Ndour fu mu mujjee. Anyway, mais xam naa ne Alaaji Ndiaye am na fulla boo xam ne réglé na ko à l'amiable, réglé na problème am parce que déggaatoo coow. Mais tey Ndiaga Ndour bu defee lii, adduna bi yëpp teg ci seen bët, c'est parce que Youssou Ndour moo ko sant wala Youssou Ndour ñoom seen biir la, parce que bëgguñu booy bi yéeg ci kaw comme ni mu waree yéeg ci kaw. Grand bi bëggul kenn ku ko jiitu. Ñi mu mës a àndal def duo yëpp, ñi mu mës a àndal liggéey yëpp, dégg nga ci ay coow. Duo Yandé Codou Sène, duo ay Cheikh Lo, duo ay ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Yee waaw.
Kon da nga bëgg a wax ni moom day affiché indo di dawal kaboy.
Mais day affiché indo di dawal, waxuma la kaboy sax, di dawal maamu ndeyu kaboy. Parce que mais non, mais lu ëpp tamit tuuru aussi dafa am loo xam ni tey Sénégal li ñuy wax ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Sénégal dëkku teranga la. Ñi ba pare ñiy génn di wax loolu, di ànd ak yow, di la soulager, di non boobu ñu ngi lay gasal kàmb. Malheureusement nag, li ma ci gën a neex ci affaire bi, booy bi il a été très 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 intelligent ci côté boobu.
Comment?
Parce que bi affaire bi amee 15 à 20 minutes, tak tak tak, booy bi tak can ci man xam ne lii du dem. Parce que comment ça fait que li ñëw ni ko dafa am problème te ab tubaab la ñu yebal, tubaab bi ñëw, booy bi tak xam ne public bi yëpp booy bi kese kese lañ doon xaar. Booy bi wàcc def le tour de le stade, def tour bi saafoon te ñëpp. Foofu sax sama xol sedd na, c'est parce que def na foofu yëfu noble ak yëfu nit la def foofu. Parce que tey bu deful woon loolu, wàccaat duggaat ci vestiaire yi, génn dem, day ñaaw ci côté.
Parce que am na ñuy wax que ni dafa gedd ah.
Yàlla tere, Wally way rek la
bëgg. Wax ni dafa yëg boppam léegi une deux mu gedd et cetera.
Déedéet, déedéet, déet, président de la République moo ko yabal. Tey affaire bi metti na sax waa palais.
Mais moom defoon na béya woo artistes yëpp. Jëf fête bi ñu bari bu ñu ñëwee woon c'est Grâce à lui.
grâce à lui. Mais parce que loolu moo dérangé côté bële. Concurrence am yi, loolu moo leen dérangé, le fait que président confié que loolu waaye dem ci stade bi def pibam, dem ci page Facebook am def pibam, def li mu waroon def yëpp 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 yëpp, vraiment préparé ko aussi. Jiitu fa nag ba pare génne alalam, du un franc yoo xam ne dañ ko jox pour karab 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 karab, dafa génne alalam def ko ci parce que Sénégal moo ko ñor. Alors que ku Sénégal ñor nag, lii dal la tey, ñi ko jege ils sont mal placés waxee comme man ni ma waxee. Waaw, tey ku mel ni Youssou Dieng bu génnee du waxee nii ma waxee nii, day wax rek rafetal.
Ni dafa far quoi.
Voilà, te alors que yow ka ngay faral dëgg moo fa feeñ, mais nga wax ko. Tey bu geddoon, dama koy taxaw ci télé bi ne ko da nga gedd, li nga def rafetul, du sa cër. Mais il a été très intelligent, def le tour de le stade, saafonte ak ñëpp, saafonte ak ñëpp, am na ñu doon jooy.
Donc si je comprends bien, tu veux dire que Wally Seck, la famille Ndour dans sa globalité da ko bëggoon a humilier.
Très bien, humilier nañ ko. Li ñu bëggoon am nañ ko, humilier nañ ko. Te ki ko humilier du kenn ku dul Ndiaga Ndour. Te boo ci waxee Ndiaga Ndour bëgg da nga ci boole Youssou Ndour.
Ah, mais dégg naa ñu ni bi mbir mi amee problème technique am, Youssou Ndour wala G, dégg naa dafa woo.
Waaw, Youssou Dieng sax defe naa la woo ana Wally.
D'accord.
Ñu laajte ko ana Wally, Youssou ni ko Wally ni ngi, Wally mi ngi ci biir. Ñu grand bi ni na ñëw ñu joué. Wally mënul joué woon ndoog grand bi jio te répété wu ko. Boobu dañ ko doon piège. Boobu piège bu grave la, dañ gasoon teen boo xam ni 55 mètres cubes de l'eau la pour boy bi dugg ci.
Kon ne bu ci duggoon lab.
Non, waxuma la lab sax, teen boobu bu ci boy bi duggoon doo leen ko dégg illaa yow.
Mais coup bi du coup bu ndaw ah.
Non, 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 ku nation la. Wally c'est une nation. Wally nation la actuellement nii nii nii. Wally ci boppam xale la, mais kilifa la. Li ma ana li ma sama benn xarit doon wax, xam nga comme président Diène Marcel Diagne kilifa la, parce que corps diplomate yëpp lay rencontrer, président de la République Aly Ngouille Ndiaye, ay président Guinée Bissau, ainsi de suite, ainsi de suite. Dama daan toog ak moom nii di ko saaga di ñi, mais après Ablaye moo ne ma jéego bu ñu toogatee Radisson, président da nga koy jox cër, xale la, sa rakk la, sa xarit la, mais changer ni ngay waxee ak moom, parce que ay kilifa léegi ñoo koy seet. Wally bu ma ko daan gis, saaga laay jëkk commencé ak moom, kat tas sa ew boo ci ko bu waay bi kontaan ree, ma saaga ko, wax lu ma neex dem.
Mu kontaan. Léegi loolu sax defatuma ko parce que après je me sens que ni boy bi kilifa la, xale la mais kilifa la. Ba pare responsabilité bi nekk ci ginnaaw moo bëri, diis. Donc waruñu ko faxatal. Tey ñoom ñëpp ils sont au courant que ni boy bi, quel que soit alpha, dafay dem parce que Yàlla la.
Mais Youssou Ndour, est-ce que jàpp nga ni moom am na benn intérêt pour def loolu, d'autant plus que moom jëm na mag, ma ngi ci phase de retraite? Ñaareel ba mook papaam la woon, bi papaam décédé mu jël ses responsabilités ni man na maay sa baay léegi, doo na mu baay. Est-ce que am na benn intérêt pour def loolu?
Non. Am na bien sûr. Man waxuma ni moom moo coupé courant bi, rakkam ku mu bokkal ndey ak baay moo coupé courant bi, mais c'est la famille, deret ji benn la. Youssou Ndour la ñuy wax parce que moom TFM, Youssou Ndour la ñuy wax, moom la ñu jox organisation bi. Mais tey rakkam waroon na mën a, Youssou il est très informé. Youssou il est très informé, c'est un conseil du président, xam na di xew parce que booy bi ci boppam la gars yëpp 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 doon xaar. Man bu ma nekkoon ci place am tamit damay, mais ba pare son bi booy bi génne ni def jio, mais pourquoi grand bi yëg affaire bi? Il paraît que moom tamit son bu mel noonu la génne, te lépp Ndiaga Ndour moo ko play. Ndiaga moo ko play.
Mais rendre na ci hommage Youssou Ndour sax ci mujj gi, nee na ko jébbal naa la gone yëpp, ñu ngi nii sa ginnaaw, topp sa ginnaaw.
Mais c'est normal, c'est normal ñu rendre ko hommage boobu, mais c'est normal. Mais dëgg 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 bi, dëgg dëgg bi, vraiment dëgg dëgg bi mooy dañu saboté booy bi, dañu saxatoo booy bi, dañu agressé verbalement booy bi.
Keroog wér na ci stade bi ah.
Mais loolu moo doon, loolu nag mooy gàllaajam. Loolu noonu mu def moo doon wareefam te def na ko ba pare. Ba pare ma ci remercier groupe am ak conseiller mi ak staff bi, parce que tey tak bu wàccoon génn dugg rek dem, non, dañ naan bay boy bi. Mais dañuy wax tey li dal président Ablaye Wade moom moo dal Wally, li naroon dal Macky Sall président moo dal boy bi, parce que boy bi gis nañ ni il est ambitieux. Boy bi gis nañ ni yoon bi mu jël yoonu jàmm kese kese la ci jublu. Dégg nag lu nekk, c'est normal, parce que ku yàgg ci teen baag dina la fa fekk. Yoon bi lu mu sore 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 sore, il faut que mu assumer ko, parce que moo jóg ni dafay way. Showbiz dafa metti, way dafa metti.
Dafa lii mooy showbiz moom, doy na waar.
Mais dafa xasaw, dafa salte ba am xet. Showbiz dafa am xet, dafa am xet, am na xet gu neex, am na xet gu bon.
Parce que gis naa après ñu nekkoon ci beneen camp doon jubilé, ah, kontaan nekk ci stade bi. Gis
C'est normal, c'est normal, c'est normal. Ba am na booy yu génn di wax, c'est normal, parce que ñooñu fee la ñu bokk. Mais toujours rek nañu bàyyi suñu xel ni on est des Sénégalais, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tey booy bi bu sampoo fii ba imposé ba dëggal boppam, tey bu génnee sur le plan international, drapeau Sénégal lay kii fa représenté fa mu nekk ci à l'étranger. Donc loolu rek mënoon nañu motiver, parce que suñu produit la. Waaye suñu produit la, waykat yi fi nekk yëpp produit Sénégal lañu. Man léegi dinaa toll nag niveau boo xam ni dootuma wax benn waykat. Même je suis animateur à la télé, d'accord, naa teg ay clip, ok, c'est normal. Mais tey waykat bi nga xam ni moom laay jàppale ndax yërëm ko mooy Wally Ballago Seck. Wally dama ko yërëm, man dama jooy sax, billaahi wallahi tallaahi. Dama ko yërëm, dama ko yërëm, dama ko yërëm, parce que lii neexul, neexul quoi. Nii may wax ak yow sax sama xol a ngi fees. Barki Alxuraan, bu ma toppee sama jikko dinaa saaga seen ndey ñoom ñëpp. Mais non, c'est vrai, lii dafa salte.
Je vois que
Dafa salte, dafa salte, lii rafetul. Mënul rafet quoi.
Ne pleure pas donc.
Rafetul.
Tiens le coup.
Ku am nag looy wax, ku ci am nag looy wax, man nag ma ko wax, man mënuma leen rek, tele laa nekk, dëgg rek laa wax. Lii ruslu na quoi, amu leen gàcce vraiment. Lii yëfu doomaraam la quoi, du lu rafet ci un Sénégalais. Voilà, du lu rafet ci un Sénégalais. Mais Yàlla na ko Yàlla ate lépp na feeñ quoi, ñu xam ni kambale moom na féete fi mu féete rek. Waaw, mais ñi continuer di jàppale Wally, staff bi, Ndiaga, Youssou Dieng, gën leen jàpp mu dëgër, Ndiogu Mbaye, liggéey leen rek, liggéey leen ngeen dem rek, Yàlla baax na quoi. Yeah.
C'est vraiment triste. Don Diego, ku ko xam xam ko ci mën a mbalak, mën a kaf, mën a foo, mën a ree, mais boo leen ko gisee émission bi xam ni il n'est pas dans ses états, donc il n'est pas en forme, il est très énervé par rapport à ce qui s'est passé. Wax na ba tuur ay xéewal, nar a yàq émission bi, mais il faut que ñu waxtaan doon, parce que déjà gëj nga wax te gëj nga joxe li nga xam mooy sa avis ci showbiz. Il faut que ñu continuer loolu, parce que doon damay for ay wax yoo xamante ni peut-être ci commentaire yi dañ koy gis ak ñi nekkee ci yeneen camp.
Parce qu'ils disent que Wally Seck, il pense que moom mooy détenir li nga xamante ni moom mooy musique sénégalaise. Il pense que moom rek moom mooy waykat Sénégal ba lu ñëw mu aaki moo ko. La preuve, gis nañ Coupe d'Afrique bi, bi Sénégal jëlee coupe bi, moom rek moo def concert live bi, yéegal Lions yi, wax ni je suis le chanteur du peuple, te kenn defu ko ko.
Mais dëgg la, déedéet, kenn defu ko, nit ñi ñoo ko ko def. Fu mu tëgg mu débordé. Ku am loolu kañ, peuple bi teg nañ la bët, teg nañ la loxo, peuple bi ñu ngi sa ginnaaw. Fu mu wootee de, yow amatoo sax hygiène de vie boo xam ni yow da ngay génn pour dem ci boutique bi sax, y a un problème, embouteillage ngay créé. Sa oto jàll na léegi ci autoroute bi, nga taxaw doon wax ak jaaykat sax, créé nga problème, embouteillage am na. Fi mu tëgg yëpp dafay déborder ba ñi ci am na ñuy dugg ak ñu dul dugg. Donc loolu boo ko gisalee sa bopp, mais da ngay xam ni yaay chanteur du peuple, da nga war a xam ni nag am nga responsabilité bu mag. Ministre, avocat, ko procureur, ku ci bëgg loo xamante ni da nga bëgg mu fës, Wally Seck ngay invité.
D'accord, mais am na artistes yoo xamante ni woowu invité wu leen ci morceau bi, yu si mel ni ay ñoom Sidi Diop, yu si mel ni ñoom Pape Diouf, ñu nekkee côté Subatel bi. Est-ce que jàppoon ni doon na gën a rafet mu woo leen moom, ñoom tamit ñu bokk ci morceau bi, parce que ils sont tous des artistes quand même?
Woo na leen ñoom ñëpp, woo na leen. Wally doful bay tëb Subatel, woo na leen. Doful bay tëb Sidi Diop, woo na leen. Doful bay tëb Pape Diouf, woo na leen. Waaw, bu mu leen wooyee nag, xaw ma suite bi, mais bu jógee bay def loolu, woo ñee dañu dem ci camp bale, parce que mënuñu woon ñëw def ak duo ak Wally, parce que bëgguñu booy bi. Voilà, ñele boo gisee toujours ay Thiat Seck, ay Tarba Mbaye, ñoom ñëpp, ay moom mooy Pama Dieng, ay Abou Thioubalo, ñu féete fële, ay Fallou Dieng, ñoom ñëpp dañu xam valeur booy bi ak avancement booy bi. Booy bi, quel que soit alpha, fa mu bëgg yegg dina fa yegg, dina fa yegg, dina fa yegg. Ñee nañu dem ci camp wu Youssou Ndour, ok, ñee nañu dem ci camp wu Thione Seck, parce que tey Thione Seck laay wax, du ma wax Wally Seck, parce que Thione Seck moom Ramdan. Voilà, Wally toujours mi ngi La très bien, la mission continue.
La mission continue quoi.
Thione dee na deewul, parce que dootuñu ko fàtte, parce que bàyyi na fi ay œuvre am. Voilà, ñee nañ dem fee, ñee dem fee, mais na rafet, na rafet, nañu dëggal seen bopp, bàyyi booy bi def li mu liggéey, wane li mu liggéey, parce que ku nekk jóge fu nekk ñëw pour assister, pour gis booy bi mu wax li mu war a wax ci Sénégal. Mobiliser nag artistes yi nga xamante ni ñooñu am nañu avenir ci musique bi, parce que dégg ñu leen ci dara, ñu ngi liggéey. Xale yooyu ñoom Tarba Mbaye, Thiat Seck, ah Pama Boye, ñu ngi si El Hadj Keita. El Hadj Keita def ci lu rafet, lu nice a nice a nice. Dukkam dafa graaw.
Maanaam mbalak rek mooy catam, mais il a un talent extraordinaire.
Non, mais noonu la tamit, foog nga mbalak. Ñoom ñëpp ay gëree lañu. Même sama doom ji tamit, Talla Jazaka, def na lu nice. Waaw, baay ji moom mënul way, baay ji moom mënul way, xamul dara. Baay ji, monsieur le maire, xamul dara, mais Talla moom c'est mon fils, avenir la moom tamit, ñoom ñëpp nañu ñëw.
Am look bu grave.
Voilà, waaw, dafa tëju woon nag, dafa nëbbatu woon di liggéey, parce que baay ji tamit nante la, daful. Baay ji xam na ni doom ji mooy avenir bi. Comme que baay ji gañewul dara ci way bi ba dem ci politique bi, léegi nag na ngemb booy bi rek, na ngemb doom ji rek, doom ji dem nag am disque d'or nag, na nekk nag chanteur du peuple à l'avenir, parce que Talla tamit il est intelligent, am na xel quoi. Sama doom la, maa ko ngente, donc voilà, xam naa ni am na avenir.
Mais Don, qu'est-ce que tu as à conseiller Wally Seck présentement ak fee yi ni mu demee nii jamono ji nii? Boo doon conseiller Wally Seck, lan nga koy wax?
Mu wàññi baaxaayam boobu ci fële, te wàññi tamit jegeñale. Tey bu ñu nee ñun bi ñuy nekk xale ba tey, mësuñu dégg ni Youssou Ndour ak Thione Seck ay gaañ lañu, ay problème rek la ñuy dégg. Bu mu lijjantee ci côté Youssou Ndour, moom it na bàyyi sax di way di ci dugal Youssou Ndour. Moom loolu rek laa ko mere. Bàyyi ji sax waxoon na ko, ko invité Bercy, invité Zénith, invité, invité, ñëwul, ñëwul ba ko. Moom am na li muy am, am na li muy am, am na studio am, am na labelam, te ñi ko couvrir ñoom Papis Ndiaye ay liggéeykat lañu. Na concentré wu ci liggéeyam. Boo ree way yaayam ak papaam, ay xaritam, sëriñ si, ok. Bu mu defati benn hommage di ko féetale côté bale, na féete ci côté am, avancé, dem yoonam, dem yoonam, continuer nag générosité bi, continuer social am bi muy def, continuer liggéeyam quoi, continuer liggéeyam. Bàyyi tamit lu mu jënd wala lu ñu karab karab ñu wane ko, nañu bàyyi di ko jay. Buñ ko di jay, nañ ko wane rek ci liggéeyam. Ay jënd na oto bi ak jënd na dàll bi jënd, mais loolu day metti ñu bëri, ñu bëri, ñu bëri, ñu bëri. Yee nañu bàyyi di ko ñi di ko wane di ko déedéet. Na bu ñu koy wane, nañ ko wane ci liggéeyam ak ci social yi muy def sax, na koy def discrètement. Voilà, na koy def discrètement, parce que yaa ngi dégg ni ci ay wax ñu jàppalewul ay rakkam, ñu ngi way di jàppale. Déedéet, dafa def duo, ñi muy jàppale famem, ñun yëguñu ko. Bu jógee xaaju guddi dem kër baayam Pikine wala kër baayam Géejawaay, dafa la mu fay def, duñ ko yëg.
Yooyu yëpp xam naa mi ngi koy def, mais buñ ko wane, bu ñu fësalati ay mbiram, ñuy xam fi mu jëm. C'est ça le problème.
D'accord, loolu am na solo. Mais bi affaire bi amee ba tey, déggante ngeen yéen ñaar, vous avez échangé des propos et que lan ngeen waxtaanee?
Non, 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 déggante wuñu, déggante wuñu, déggante wu ma kenn ci ñoom. Dama gisal sama bopp ni Sénégalais yi gisalee seen bopp ak ñu jógee fu ne gisal seen bopp. Tey bu ñu amoon opportunité ñuy wax, dinañu wax lu gën a graaw que man li ma wax. Parce que tey président kontaanul. Ministre
Dégg naa corps présidentiel bi ak personnalité yi fa ñëwoon yëpp dañu mer.
Mais effectivement, parce que ñoom seen doom yi dañu bëgg a Wally, ay Mame Boye Diao, ah, ñoom ñëpp dañuy def ci lu rafet di indi Wally Kolda, ndax moom dafa bëgg dëkkam. Mame Boye Diao dafa bëgg Kolda, doomam bi Badou de passage maa ngi koy nuyu. Booy yooyu tamit dañu bëgg Wally, ñooñu dañuy mer wax ak seen papa, seen papa tamit gis ci seen bopp. Marème Faye Sall sax mer na, parce que moom it bëgg na Wally, dafa bëgg Wally, mais Wally moo neex a bëgg, mag ñi dañ ko bëgg, xale. Mais Yàlla moo def loolu, Yàlla suñu boppam moo def loolu. Donc bu Yàlla defee loolu, ñun du ñu ànd ak côté Yàlla.
Boo bëggee noppalu.
Boo bëggee noppalu ci àdduna, mais da ngay xool li la noppal nga def ko. Tey Wally ci boppam lii dal na ko, dalaat ko, dalaat ko, dalaat ko, na jël ay précaution, fàtte kambale. Bu ñu koy sànni xeer sax, na fàtte kambale, liggéey ci kawam, ci côté am, parce que tey bu doon benn artiste rek lay liggéeyal, am na am dina am continuité. Mais tey y a beaucoup d'artistes yu nekk derrière lui di liggéey ak moom ci Faramareen Music, ci labelam ñëpp. Papis Ndiaye moo leen di produire, mooy liggéey ak ñoom Papis.
C'est important, les gars. Don Diego lañ invité woon, le milliardaire saoudien noir, fii ci Cœur Ouvert, ànd ko ak la team Univers Info TV. Mu nekkoon waxtaan bu am solo. Gis ngeen tey moom nekkul sama copain, tey moom tey nuyu bu egg sax nuyu ma ko, mais grave, dama koy gérer te mu saaga ma sax. Mais grand bu cool la, grand bu véridique la, comme ni ma ko tàmm di waxee. Donc buy amee mu am cër ci showbiz bi, dañuy sol suñu dàll ñëw seet si ko, tëjaluñu benn yoon buntam, moom ak suñu jabar ji, ah, Fa Diego. Waaw, vraiment.
Ceeb yu neex yi, Fa Diego borom ceeb yu neex yi. Yéen kañ moo tax ngeen natt heure bi ni ñu ngi ñëw, mais yéen Kuma sax ngeen ñëw woo Fa, ñu ngi ñëw.
May nante.
Ma ni Fa, ceeb bi mbaa dolli nga sóor bi? Il a fallu que mu dolli 1 kilo. Parce que Et puis ceebu jaga la, mooy jaga buletu sëdd bu bees bi ak yufuf bi.
May nante. Voilà, dama ko bëgg. Amee doon, c'était votre émission Cœur Ouvert. Donc ñu amoon mbégte ak contentement di leen koy présenté, ki leen koy présenté toujours de seen humble serviteur Petit Gallo Sow, ànd koog Amad le cadreur. Les gars, n'oubliez pas de vous abonner sur Univers Info TV pour ne plus rien rater des vidéos qu'on vous propose et des informations aussi qu'on vous propose. Fii lay tàngee. Ah, donc abonné wu leen bala ngeen a génn. Doon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak sa mbokk.
Waaw, di wax rek alhamdulilahi rabbil alamin, di gën a ñaaxaat côté Wally Ballago Seck laay waxal man, parce que foofu bu ma fa bokkee, bu ma fa bokkul yëpp démb la naa déglu musique yëpp, musique yëpp neex nañ, mais Wally Ballago Seck moom du musique am moo ma neex. Man dama ko yar, dafa nekk sama rakk depuis Djily Mbaye, nekk sama fils, di ma fréquenté, di nekk ak man ak jabaram soxna ay dara, di ànd ak suma jabar faa, di ñëw ba sama néeg, di ñuy toog, di def lépp, di def lépp. Weeru koor gi ñuy ànd jóge sama dibiteri boobu, maa ngi am benn dibiteri chez ma créé fa biyaar. Mais biyaar bi nag chaque semaine ma génn ci menu bu bëri, te naa leen biyaar bi doxul parce que Wally du fay. Léeg-léeg ma dem ni ma waa mais jéego, ma ne ko noppi, xaalisu jàmbur la, biyaar bi moom génnewul dara. Fekk mappoon naa benn 100 000 wala benn Père Tidiane, maa ngi koy nuyu Père Tidiane, ni ma waa jéego biyaar bi nag, ma ne ko père, biyaar bi nga teg sama génnewul dara. Fekk kees gi laa yéene rek yóbbu sama néeg, yulli téeméer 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 téeméer. Di ñaanal kilifa diine yi comme ni ma koy waxee, di encourager encore une fois Wally, di remercier président de la République. Gàcce ngalaama. Sénégalais yi nag nañ ko bàyyi mu def troisième mandat, quatrième mandat, j'assume. Dinaa ko wax ci télé bi, billahi wallahi tallahi, il le mérite, parce que lii mu ñu defal nii coïncider ñu jël Coupe d'Afrique, coïncider moom ñu nommé ko président de Union africaine, xaw ma lan ak lan ak lan, mais loolu porte bonheur la. Tu vois, porte bonheur la su ñun. Li daloon Ablaye Wade, bëgguma mu dal ko, bëgguma mu dal population bi di regretter. Déjà ñu ngi regretter di ko ni mag yi baal ñu àq, yow daal ku baax nga, ndekete Sonko moo ñu bëggoon jaxase opposition bi. Opposition bi du mës a gis lu baax li président di def. Président ngi liggéey, opposition bi toog leen fi ngeen toog, réglé ba seen tour ñëw, ngeen soog a falu. Mënu leen foqati nguuru jàmbur.
Troisième mandat, quatrième mandat, cinquième mandat laa la yéene ba sa mbébét jeex ci Sénégal, keneen ñëw yeggali. C'est comme Juma Touba. Juma Touba, xalifa bu toog dañ lay bàyyi nga toog ba Yàlla woo la, beneen xalifa ñëw. Bu leen neexoon tey ni ñu nommé maire Touba.
République lañ nekk, c'est au peuple de choisir.
Mais le peuple a choisi le président. Les oppositions, ils n'ont qu'à rester chez eux. Voilà.
Doon tey man de bu yàggee mu dóor ma arrêt, man de du ma ci wax, sama yoon nekkul ci loolu noonu. Man ama lu ma ciy wax.
Ma ni président troisième, quatrième mandat. Opposition bi nag nañ ma demandé lu tax ma wax loolu.
Copain, xanaa da nga gisante ak président, waxoo ma ko.
Billaay wallaay talaay, gisantewuma ak moom. Te bu ma woowee sax du ma ñëw parce que man dem fa ñoruma. Li ma koy wax mi ngi may gis, maa ngi télé. Na continuer liggéeyam, dëggal boppam nag, wàññi dund bi, wàññi location bi, créer des emplois, créer na ko déjà. Stade ba rek la fa nekk ah.
Surtout pour les jeunes.
Pour les jeunes, parce que jeunesse bi ñooy avenir bi. Moo tax ma ni Wally xale la, jeunesse bi moom la ñu àndal. Il a ses plein droit ni mooy le chanteur du peuple. Tey le roi di mbalax ba ñuy wax léegi léegi ay fan léegi léegi mu campagne te campagne na sax, day forcer rek, mais musique xale, football xale, politique xale. Ba ci président de l'Assemblée nationale, yow tamit demal toog, papa Niass Koumba Abdallah, noppalu noppalu, bàyyi boy ñëw. Voilà, loolu laa amoon ci lu may wax, di remercier vraiment groupe Univers Info. Di gën a sant sama jabar, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ak vraiment une très bonne réussite, parce que boo amee jigéen ju am jom, yow da nga koy ñaanal rek, parce que lépp moom la, lépp moom la vraiment. Muy ñaanal samay doom, ñaanal sama goro, ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre ci kii chaîne bu mag bi nga xam ni mooy Univers Info. Di la ci bëggee yow tamit bu baax, yow moom yàgg nañu. Waaw, yow moom suñu rakk nga, suñu xarit nga, ak suñu cadreur bii nga xam ni vraiment moom day cadré rek. Fu mu gën a moole rek amaat daaj ka fa. Xam naa ni moom këram war na rafet. Këram moom da koy cadré ba mu nice. Te ñu woo faa jéegu muy indi añ bi nag, ceebu jaga bi.
Faa na gaaw tuuti, borom ceeb yu neex yi, notre femme. Maa ngi profité ci occasion bi di la remercier bu baax. Lu bari bu yombee ci don, xam nga don dafa naqaree canaliser, kenn xamul nan na koy canaliser. Moom moo ma siy jàppale, maa ngi koy remercier au passage ak doomam yëpp. Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak xéewal, Yàlla def ci réew mi jàmm, ah, Yàlla jubóole nit ñi nga xamante ni dañoo dëngoo, Yàlla yaatal xol yi. Àdduna amul solo, bu gaawee day jeex, bu yeexee day jeex, te kenn deful kenn lenn, lu waay def boppam. Maam Cheikh daan na ko wax. Donc nañu rafetal xol yi, xoolaat ni ñuy doxalee bu baax a baax a baax. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Métier boo nekk rek am na keneen ku fa nekk, donc mënoo jël sa wërsëg jël wërsëgu keneen, nay rafet. Donc c'était votre humble serviteur Petit Gallo Sow. Je vous donne rendez-vous très bientôt ak beneen invité. Peace.
Yeah, one love.